Lan mooy àtteeb koo xam ni daa yor bari koor yu mu war a fay ba weneen weeru koor dikk? Maanaam koo xamante dafa am ay bori koor, mu war ko fay, fayu ko ba beneen weeru koor ñëw fekk si waat ko. Lan mooy àtteem? Lan la war a def? Donc bokk na ci tontu yi bi ci njëkk di Mor Kan-Kan. Mor Kan-Kan nee na bokk na si soxna bi nga xam ne dafay nàmpal, amee bori koor ba koor ñëwaat, kooku day fay rek waaye du joxe mudd. Ak bu ku feebar, bu ko yitte, maanaam bu ko ngànt dalee, dafay joxe mudd. Waaw, mooy Mor Kan-Kan bi mu njëkk a tontu. Am na beneen tontu boo xam te ne ñëw na fi di ndaw bi mu joxe ni di ndaw Pamadou. Ndaw Pamadou moom nee na bu dee amul benn ngànt, day woor weer bi, weer bi teew ba pare, mu fay bu njëkk ba, teg si bés bu ne mu génn lu tolloog njëgu 2 kilo ceeb. Waaye bu dee dafa amee woon ngànt, day fay bor ba rek. Moom loolu la tontu. Ñu dem ci keneen di Antaris Nika. Antaris Nico, xanaa Yàlla jéggal ñu rek. Moom nee na xanaa Yàlla jéggal ko rek.
Wallaay ndeysaan.
Ñu dem ci keneen kii nee na le journal des délices de Rama, moom dafa nee na dafay 2 mois, day fay 2 mois ferme sans arrêter. Su ko mënul, mu génn chaque jour 2 kilogrammes de riz ba un mois yi jeex, wala mu goreel 70 jaam, c'est-à-dire daf leen di jox ndékki, añ ak reer bés bu nekk. Moom loolu la tontu. Le journal des délices de Rama. Ñu dem ci geneen koo xamante ne tontu na ñaar ñi di Snati Diagne. Nee na question boobu moom pour ñun jigéen ñi la. Su ma juumul, day fay woor, dafay woor weeru koor gi, su paree mu fay yépp. Waaw, leeral leen ma. Nee na ñu leeralal ko. Moom ba tey li mu wax na nii waaye wóoru ko. Nee na oustaz nga leeral ko. Kii nee na di Seyda Bintu Sow. Seyda Bintu Sow nee na sàggan rek moo ñu jàpp, te yow nit ku la yoreel nga rey ko ak fayee ko. Nit ku la yoreel bol nga rey ko ak fayee ko, te bori Yàlla yi nga taxaw ne doo ko fay wala ci càggante. Ahmadou Tidiane Samb nee na si ngiru Imam Malik, da ngay fay bu ngoon jotee nga génn mudd. Mudd mooy tolloog liibaru ceeb. Moom loolu la tontu di Ahmad Tidiane Samb. Jibi Diallo. Jibi Diallo nee na il faut ñu xam lan moo tax mu fay. Lan moo tax muy fay ba mu sàggan ba beneen weer ñëw fekkaat ko fa. Amoon na, bu fekkee ne amoon na possibilité fay te defu ko, bu koor gi jeexee daf koy boole ak kafaara. Waaye su fekkee ngànt moo ko bàyyiwul ba koor ñëwaat après weer bi, day fay rek, day fay su ko ngànt bàyyee, incha Allah. Day fay bu ko ngànt bàyyee. Yàlla moo gën a xam. Waaw, foofu moom noonu la àttee. Mu mel ni loolu mooy tontu yi, yaa oustaz. Ñoom ñëpp ku ci nekk joxe nga sa xalaat, sa tontu. Jibi Diallo, ñoom ñëpp di leen jaajëfal, Jibi Diallo, Ahmed Tidiane Samb ak Sinati Tidiane, Seyda Bintu Sow. Ñoom ñi nga xamante ne joxe nañ seen tontu. Le journal des délices de Rama. Wéy leen def ni ñoom. Anta Resnico, moom it ñu ngi koy jaajëfal. Ndaw Pamadou, Mor Kan Kan, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñi nga xamante ne commentaire nañu, waaye tamit joxe seen tontu wala fesalaat seeni laaj. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen ko barke. Yaa oustaz, nga ñëw ci tontu.
Waaw Xaaji Galo, jàngat bi nga ciy am rek mooy la Serigne Cheikh waxoon ne ku fukki nit waar nga dof.
mu ne Ok, dañuy dem ba dañuy jaxase sa xel.
Tabaarakallah. Loolu moo tax suñu mag ñu baax ñi tànn benn mazhab tënku ca.
Muy Imam Malik.
Muy mazhabu Imam Malik.
Macha Allah.
Bu ko defee da ngay noppaliku, fawda du am. Xam nga benn laaj bi 18 question yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom.
Waaw, réponse yi kay benn bokku ci ak sa morom.
Loolu dafa doy waar.
Macha Allah.
Ah, bu ko defee nag dañu ñëw ci tontu bi directement. Boo demee ci asmaa yu ci téere la, ci téere yi nga xam ne dafay jàngale fiqhu Malik, fiqhu mazhabu Malik, ba muy jàngale lele, al itaam mooy lele bi mu koy jàngale, tabaarakallaahu, Mu wax ñi nga xam ne dañuy lele. Mu ne wal murdiu ida xaafat ala waladiha wa lam tajid man tastajiruhu lahu aw lam yaqbal gayraha aftarat wa at'amat. Jigéen ji nga xam ne mi ngi nàmpal, ragal na bu wooree doomam loru, wala sax dafa amul lu mu fayee pour ñu nàmpalal ko doomam, wala sax am na lu mu fayee pour ñu nàmpalal ko doomam, mais xale bi moo nanguwul keneen ku dul yaayam. Xam nga yaa ngi dégg?
Jigéen bi nga xam ne Day nàmpal.
dafay nàmpal. Ragal ni moom bu wooree, moom ci jëmmam mën na loru, wala doomam loru, wala yooyu yépp amu ci. Dafa amul lu mu fayee pour ñu nàmpalal ko doomam, wala sax aha kay, am na lu mu fayee pour ñu nàmpalal ko doomam, waaye xale bi nanguwul beneen ween bu dul weenu yaayam. Su boobaa sharia ne kooku aftarat, na dog, wa at'amat, mais dafay lele.
Dafay lele.
Léegi nag fii dafa am benn sew-sew.
Muy?
Li asmaa yi jàngal daf ne aftarat. Ñu bëri dañoo jàpp ne maanaam bu dogee dafay lele waaye du fay. Day fay, day fay koor goo nga xam ne wóoru ko jamono yi muy nàmpal wala jamono yi mu ëmbee, dafay fay.
Dafay fay.
Mais dafay lele aussi tamit.
Mais day lele en même temps.
Waaw.
Lele mooy mu génne.
Mooy saag bu waree moom mu jël benn miskin, lexal ko mu lekk loo xam ne dina ko lekk ba mën na ko lekk ba suur.
Macha Allah.
Dégg nga wax ji baax. Mu ne wa kadhalika alcheyqu alharimu yut'imu ida aftara. Mag mu màgget, mag mu màgget boo xam ne lottu na ci koor, kooku it dafay dog, mais dafay lele istihbaaban nag. Moom lele gi muy lele dañu koo sopp, du wujub ci moom, du lu war, du obligation.
Ci màggat.
Ci mag mu màgget.
Ba mënatu la.
Ba mënatul woor, kooko lislaam ne ko bul woor, ndax suñu borom moo ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Teguñu benn jëmm wala benn bakkan lu dul loo xam ne attan na ko. Am koy dégg? Kooku lele gi muy lele istihbaaban la, dañu ko sopp moom mag bi màgget ba mënul woor, lislaam wàcceel ko koor, sopp nañ bu amee sak ngoon mu natt mudd jox benn miskin.
Jox benn miskin, ok.
Moom mag mu màgget boobu, bu ko deful tamit du ci am benn daan. Yaa ngi dégg? Mu ne wa misluhu, wa misluhu man farata fi qadaai ramadan xatta daxala alayhi ramadanun axar. Yaa ngi dégg wax ji baax? Wa misluhu, kenn jigéen ji nàmpal, ñu ne ko na nga dog waaye da ngay lele. Wa misluhu, kenn mag mi màgget, ñu ne ko na nga dog waaye da ngay lele.
Waaye da nga lele.
Man képp koo xam ne farata sàggane na wala sàggan na fi qadaai ramadan, ci fay borub weeru koor, xatta daxala, ba dugg, alayhi, ci moom, ramadaanun, weeru koor, aaxara, beneen. Dañu wax ji baax. Ki amee boru weeru koor mu sàggan, mu sàggan, sàggan gi mooy lan? Shaabaan mooy weeru baraxlu, amu ci benn ngant, fàttewu ko, deful dara, waaye mu sàggan ba weeru koor duggaat, kooko dafay woor weeru koor wi dugg, waaye su weeru koor bi jàllee dafay fay bor yooya, mais bu koy fay nag dafay lele.
Buy fay en même temps day lele.
Day lele.
D'accord.
Yaa ngi dégg wax ji baax?
Bu fekkee ne amul woon benn ngant, mais dafa sàgganoon rek.
Dafa sàggan.
Dafa sàggan.
Sàggan rek mooy mu fàtte ko.
Mu fàtte ko wala mu
Sàggan la, fàtte fay sàggan la.
D'accord, fàtte fay.
Sàggan la.
Sàggan la.
Waaw. Amul benn ngant. Amul benn Benn ngant.
Amul benn ngant. Macha Allah.
Dégg wax ji baax? Ba weeru koor duggaat, mu ne man kat weer wële amee woon naa fa ay bor. Lislaam ne ko waaw, d'accord, waaye wooral weer wi, bu weer wi jeexee loola nga amee woon ci ay bor, moo xam 7 jours la wala 8 jours, nga fay ko, waaye jour boo woor da ngay génne mudd jox ko miskin. Leer na? Loolu mooy tontu bi. Man képp koo xam ne farata dafa sàggan fi qadaai ramadan, ci fay weeru koor, xatta daxala, ba dugg, alayhi, ci moom, Ramadaanun weeru koor aaxara beneen, day fay waaye après dafay lele.
D'accord.
Mu ne nag wal itaamu fi hada kullihi muddun an kulli yawmin yaqdihi. Lele mooy lan?
Lele mooy lan?
Ok. Mu ne wal itaamu lele fi hada ci lii kullihi lépp lu ñu jàngale sànq ci jigéen ji nàmpal, ci jigéen ji ëmb, ci mag mi màgget, ñu ne ko na nga lele. Lele mooy muddun an kulli yawmin yaqdihi, bépp bés bu mu fay mu jël mudd jox ko miskin. Loolu leer na.
Mudd min ci lan, ci naka lañ ko natte?
Mudd bi am na ñu ne lu suur ab miskin rek.
Lu suur ab miskin.
Lu suur miskin.
Da nga koy jox mu lekk ba suur.
Mu lekk ba suur, waaw.
Waaw, d'accord.
Dégg nga wax ji baax. Loolu mooy tontu.
Mooy tontu Macha Allah, leer na.
laaj boobu Xaaji Galo.